Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul sunu kilifa di Baye Ahmadul Mokhtar Mbakke mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Kàddu gi nag li ko waral, dafa jot ndigal ci kilifaam di kilifa yoonu murit wépp, di a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke, al xalifatul aam li tariqatil muridiya, ayyadahu llah wa nasallah wa ataala baqaahu fiina. Sëriñ bi ginnaaw bu mu jotee ndigal ci kilifaam googu yi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke ci lu jëm ci bés bu màgg bii nu dëgmal, te muy bisub boppam moom mi joxe ndigal li fii mu jëm si it di bisub boppam moom mi jëwriñu liggéey bi di Baye Ahmadul Mokhtar Mbakke, di ci woo murit yépp, di ci woo jullit ñépp, ndax kiñ koy wooteel ku di jullit ku ne am nga cër ci moom. Di ci woo murit yépp ndax seen bisub bopp la, di ko fàttali ñim bokkal Sëñ Tuubaa ndax ñoo bokk liggéey bi. Ab tool nag mënut a ñàkk jëwriñ. Jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci kaw suuf di jëwriñu liggéey bi, moom mii la di Baye Ahmadul Mokhtar Mbakke. Mi ngi ciy woo jullit ñépp fu ñu mën a nekk. Li ñuy woote mooy lan? Bis bu màgg ba Sëriñ Tuubaa doon waaj, xam ni itam ni mu ko bëggee noonu la ko Yàlla la ko sun borom di defale. Te it day laaj ay taxawaay ginnaawam, taxawaay yooyu mu jël yépp teg ko ci loxol taawam ba, muritam ba, taalibam ba, kam defar ba doyloo ko, sotti ko ci moom ba muy moom di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Kamal, mu dénk ko liggéey bi ak andi gi ci Touba ak nga ko Touba te fanaane fi li Yàlla bëgg. Boo xëyee set nga ciy bàkkaar ba mel ni bis bi nga gane woon àdduna. Saa boobu mel noonu da bareetul ci jamono jeem am na. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon na ne isruna muharram bis la boo xam ne attan na lépp, te jamono toll na foo xam ne ku ne yaa nga yanu loo attanul. Boo gisee ku ko attan nag man la ko yanul, defe naa ne daw jëm fa wàññiwul dara. Na ñëpp ñëw ci bis bi. Sëñ bi wax na ko, waxal na ko boppam. Li ko gën a ñor te mooy njalbeen gi mooy njàngum alquranul karim te sellal ko tam bari lool, lépp ñu def ko addee Cheikh Ahmadou Bamba. Salaatu ala nabi la ci teg. Salaatu ala nabi mooy xasaayiti sëñ Tuba. Yaakaar naa ne diiwaanu salawaat yi bu ëppul ci xasaayit yi itam bari na ci lool lool. Salaatu sitta bi ma dexi sitta ba muy lim salaatu la jëkke moom sëriñ Tuba. Bi sëñ bi noppee ci alxuraan salaatu la ci teg, julli ci yonante bi. Kon loolu mooy xasaayiti sëñ Tuba. Liggéey bi itam nee na dara soppikuwu ci la ko tàmbalee ca Cheikh Mouhamadoul Moustapha ma ko jëkk a def, muy dox ci loxoy ay kilifaam ba agsi ci moom mii nañ ko doon defee. Loolu da koy gën a dëgëral, di ko gën a feddli, waaye dara lu ca soppiku wala lu mu cay wàññi amul. Loolu it jullit yëpp nañ ko xamee noonu, murit yëpp nañ ko xamee noonu. Sëñ bi it mi ngi xamal ne suñ boroom defal nañ ci tawfeex joo xam ni néew na ku ko am. Tawfeex ji ci jiitu mooy màggalug daaw gi moo nekkoon centenaire bi, kon fekke nañ téeméeri at yi. Màggalug ren gi mooy ubbi beneen centenaire bi jëm si ci kanam. Kon ku fekkee njeextal centenaire bi, fekk ubbiteg beneen centenaire bi, loolu tawfeexi Sëriñ Tuubaa la joo xam ne defal nañu ko sëñ bi. Yàlla na nga ko yàgg a jiite ba fi nga ko bëgg a jëmee, fi la ko sëñ Tuubaa jëmee la yóbbuloo, fi la ko Cheikh Mamadou Moustapha yóbbuloo, nga àggale ko fa ci sago tam yàgg lool te tase ceeg mbégtem Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké. Sëñ bi mi ngi sant ñëpp, di na ko ñëpp bàyyi xel. Liggéey bi daal mooy jàng alxuraan ak xasaayid ak wuy si sëriñ bi ci Touba, ak nekk fi ni nga xamante ne boo nekkoon ci kanam sëñ Touba doo ca soppi dara. Loolu rek la sëñ bi woote. Yii wi nga xamante ne mi ngi ci bés bi, te sëñ bi du fekk lu sun borom xatal mu di ko, lu sun borom yaatal mu di ko xatal. Moo tax mi ngi woo ñëpp ngir bëgg ñëpp jariñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.